Bu wér a wér naan leen tey ñu ngi fii nii chaîne bi ñu naan Audace TV, ñu dalal fi naanaan bu mag nag boo xamante ne gone Géejawaay gi, gone baale bi, ñu naan ko Cheikh Ibra. Cheikh Ibra, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw Ndeye Dieng, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, di leen siyaar télé bi, di leen wax ni nag kontaan naa trop si lii. Waaw, depuis une semaine yéen a ngi may woo di ma wax ni ma dañoo bëggoon ñëw seetaan, xool si la, ziar la. Et puis tamit may rafetlu tamit première émission bi nga xam ni mën ngeen ko njëkk a defal, ma ci rafetlu loolu, di ñaan Yàlla mu réussir. Waaw.
Amiin. Waa Cheikh Ibra, ñu lay laaj tey jii kan mooy Cheikh Ibra?
Waaw, Cheikh Ibra benn taalibe la rek, benn Baye Fall boo xam ne tey bon Yàlla da koo nattoo mu noon artiste, may def musique. Waaw, bari nag fu ma ci dem.
Kon fan ak fan?
Yàlla dogal na nag dem naa ci bitim réew, wër naa ci àdduna toog nii, bari na réew yu ma ci dem. Waaw, bari na ñu ma ci àndal parce que nekku moon si groupe bi rek, dafa amoon beneen groupe bu ma nekkoon, Yàlla dogal ma ci daan ànd ak ñoom fu ne ci.
Waa Cheikh Ibra, bari nga fi nga ci dem ba dem ci bitim réew. Lu la tax yow nga ñibbisiwaat Sénégal, toogoo bitim réew? Ndax gis naa artistes yu bari ñu ngi bitim réew te foofu lañ leen gën a xamee. Kon yow lan mooy histoire nga ñëw toog fi?
Waaw, c'est parce que man damay def musique.
Da ngay musique?
Waaw, damay def musique. Liggéey moo fa yóbbu woon et puis liggéey bi jeex na, ñibbisi naa.
Ñibbisi nga daal ci jàmm.
Waaw.
Waa Cheikh Ibra, groupe bi nag nu mu tudd?
Waaw, groupe bi nag mi ngi tudd Kër gi Musique.
Pourquoi Kër gi Musique?
Waaw, kër gi ci la lépp ne. Kër gi ci la njaboot gi nekk. Kër gi ci la ñëpp nekk. Waaw, kër gi daal musique rek la ñuy def. Suma père, suma maestro moom moo am idée boobu, tuddee ko Kër gi Musique. Ñu koy wax Mor Sène, mu ngi nele, mu ngeen gis noonu. Boo leen gisee dama ko jëlee Touba ba fii mu ñëw rien que pour suma anniversaire bi, parce que ñun dañuy jàng rek comme ni ma la koy waxee. Ba léegi dañuy gëstu. Moom nag mu nekk suñu kilifa, jóge ba Touba, ma jëlee ko ba Touba pour mu ñëw ñu nekkaat ensemble.
Waa gars yi, déglu ngeen ko, Cheikh Ibra nee na mu ngi nii, fii la jàngee tëgg te Père Mor moo ko jàngal tëgg, jóge ba Touba pour rekk li fi xew. Waa Cheikh Ibra, foo jàngee aar?
Aar nag moom wax dëgg Yàlla dama ko doon. Ku naan Mouhamed Sène, suma rak papa la, moom moo daan def aar suñu biir kër. Yàlla def moom rek moo ci nekkoon artiste boo xam ni mooy def aar suñu biir kër. Ñu nekk ay xale di ko gis muy def aar, ñu bëgg ko ba tax na ñu yàq suñu jàng. Man ak Ablaye Thiam mële ñoo defandoo aar. Yàlla dogal muy tette di ñu tette ci aar ba nu am ba nu màgg ci. Ñu nekk kër Doudou Ndiaye Rose. Doudou Ndiaye Rose aussi, maam Doudou Ndiaye Rose maa ngi koy rendre hommage aussi. Mu nekk sunu maam Doudou Ndiaye Coumba Rose, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak képp fu mu fa fekk ak ñu ko fekk. Bon, di wax nit ñi rek ñu kooku tamit bari na, ñun am nañ chance parce que dañoo am chance jéewandoo ak moom. Moo waral nag duñ mën a bokk ak yenn façon artistes yi, parce que ñu ci bari tey ñi ngi dund aar ni, mais amuñu chance fekkee tey yenn mag yi. Waaye ñun am nañ chance boobu tamit, ñu ko sant Yàlla bu baax. Moom it am na lu mu def si ñun, bari na lu mu def si ñun.
Kon nan?
Waaw, parce que aar bu demee, aaru sabar bu demee ba tey international ñëpp di ci wax, grâce à Doudou Ndiaye Rose la ñuy wax, moom la ñuy wax. Tey moo ñu may permettre tey ñu xam ni ñuy def répétition yi ñuy def, rassemblement bi ñuy def, ci moom lañ ko jëlee. Waaw, ba tax na nag dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal fi mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Waaw.
Cheikh Ibra, naka nga gisee aar bi Sénégal ak artiste Géejawaay yi mel ni par des fois ñu mel ne ñuy lekkante seen biir? Yow naka ngay dundee ak ñoom, artiste Sénégal, artiste Géejawaay, surtout artiste Géejawaay yi? Ndaxte yow man gis naa ku nekk yéen dalay ñëw seesi, ku nekk ngay nekkal. Par des fois nit day am programme sax, man ci li ma dégg, ci li ma for ci weewu bëy, Cheikh Ibra day am, nit day am programme war koo tëggee 100 000, Cheikh Ibra suufu ko ne ko 50 000. Indi ñu ci leeral.
Non, bon, xam nga tey Yàlla daf noo dimbali, ñun dañoo éduqué, dañoo am éducation. Te art bi tamit du art aaru mbedd quoi. Man dama dund art, xam nga lan mooy art? Parce que bari na ñoo xam tey ñu ngi dund art, mënoo laa wax qu'est-ce que ça veut dire l'art. Non, non, mënuñu la ko wax parce que xamuñu ko.
Lan mooy aar yow?
Waaw, artiste bi mooy ki nga xam ne tey mooy kii bégal doomu aadama yi ci kaw yar ak i teggin, ci kaw xam li ngay def. Parce que lii loolu leen loo ci gis rek am na lu muy jariñ. Lii ngay gis nii, leen loo ci gis rek am na lu muy jariñ.
Tey jii su ma la doon laaj lii ci suuf li nga tiim nii lan lay jariñ?
Lii xiin la, lii xiin la, maanaam xiin, xiin. Xiin buñ koy wax, maam Cheikh Rafal moo ko daan yor kii di ci bàkk, di ci sant Yàlla.
Est-ce que dooma ci ñamal tuuti ma xool?
Waaw, maam Cheikh Rafal moo ci doon bàkk. Waaw, xiin loolu la daan def.
Bi ne sa wet nee na.
Kii mooy cóol.
Cool.
Kii moom mooy cóol, moom la ñuy wax làmb. Bu njëkk bu nit daan bëre nii leen koy tuusalee. Bu laabaan amee lii la ñuy tuus suba teel fajar. Lii Kii moom mooy mbëmbëng, day mbalax, moom day accompagner.
bii ñu tiim na. Kon nag.
Waaw, day accompagner naan nii. Kii lii la daan def, day accompagner rek moom. Waaw, bu duggee ci gaamu musique moom mooy accompagner.
Mooy accompagner.
Waaw.
Léegi yow nga ne yow yaa ay relation ak artistes yi ci Géejawaay.
Moo ñëpp laa ama jàmm. Man amul benn artiste boo xam ni am naa ak yow xaar ma Yàlla.
Dégg naa Serif Gueye moo la jàngal tëgg. Dégg naa yéen ñaar neexoo toole, loolu doo ma ci ñëw leeral tuuti.
Non, non, Sénégal dañuy wax rek.
Ndax dégg naa ñu ne Serif Gueye nee na danga koy suufu, bu waree tëggee 200 000 nga tëggee 100 000, bu waree def programme am nga daa ko nga yabal fa ay gaay ñu tëmbal fa ay xeer. Yooyu yëpp nag dama bëgg nga ñëw leeral ñu si yaa sa digganteeg Serif Gueye lan la.
Sénégal danoo war a mën a bàyyi ñaar ñoo xam danoo nekk ñuy dugg seen i diggante. Man Serif Gueye suma mag la. Waaw, Serif suma mag la. Serif mag moom amuñu xaar ma Yàlla. Serif man moo ma yar. Effectivement am na lu mu def si ñun, parce que nag jóge woon naa fi nekk Italie, aw fa dire bi ma ñëwee Yàlla dogal moom rek la ma Yàlla booleel, may ànd ak moom di jouer ay programme. Dem naa nag ba nekk fa ba nekk fa ba Yàlla dogal ma am suma yëfi idée bopp pour ber sama yëfi bopp, ma beru yor sama groupe. Mais pas dama nu xuloog moom wala damay tantaas ak moom. Serif du ma tantaas ak moom parce que suma grand.
Ñëpp nee nañ da ngay diirante moom mbagg de.
Waaw, non, Sénégal dañuy fekk ñaar, déggoo la ma, ñañuy fekk ñaar ñuy ànd, ñu dugg seen diggante. Serif suma mag la. Ba tey amul loo xam ne amuma froid yeux di gisante ak moom di laqatu wala lii.
Xam nga Géejawaay dañoo toll moment boo xamante ne kaay ma wax la moo gën a kaay nga yomb la, surtout sama genre yi xamante ne ci lii la ñuy yëngu.
Dogguma, dama ni Yàlla dafa ubbi, dafa defal nit gémmiñ pour muy wax. Dañuy wax de.
Waaw.
Waxagunu sax. Waxagunu de.
Man damaa bëgg ñu wax nag ñu jàkkaarloo.
Waaw, dinañ gën a wax. Man maa ngi lay wax, xam nga yaa ngi wax, maa ngi lay
Li nga may wax nii, li nga may tontu nii, damaa kiiwul daal. Damaa bëgg bu ma la cuqee wax la, nga cuq tontu ma loo xamante ne damay jug yëlwatu fëggu fecci wëndeelu.
Waaw, léegi da ngaa bëgg dégg, da ngaa bëgg dégg dégg. Man ay teesante wala waxan nii indiw ma, dama ni.
Ah, ba tey wax ma la damay teesante.
Dama ni damay poser bien samay mots man.
Waaw.
Parce que man du ma waxantu, dama ni la Serif Gueye suma mag la. Te ba tey day am programme ni ma faal foo nekk defoo dara, ma dem jàpp tëgg ba sama tubay tooy, ma dem ñibbi. Kon koo amal problème wala koo amal benn relation bi doo dund ak moom loolu. Vrai ou faux?
Waaw, sama gars yi, ñu kon ñu dem xooli ji Sèvres, ambiance bi ñu nar a may fii ci Audace TV bi. Nee naa leen Audace TV bi seen la boo xamante ne day soog a door. Damaa bëgg ngeen dem abonné ji, ngeen seetaan xool ndax surprise yi bëree ngi fii nii ci suñu émission Tay Lay Neex. Émission Tay Lay Neex nag léppay neex. Tey na ñu ànd see kàngam bi ci Géejawaay, Sèvres, ku ko déggul xam nga ko, l'enfant chéri de Géejawaay, ah, doomu yaayu Kanu, doomu yaayu Adama Lawbe, doomu yaayu Ndonga, Doomu yaayu Tafa Ndiaye.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nañ leen dem ñëwaat xool tuuti te ñëwaat.
Waaw.
Gis ngeen, ñëw nañ ci ambiance. Cheikh Ibra yëngal na fi, yëngal na filaawo yi ba def naa jinne yi génn nañu, ñëpp a ngi fecc, jinne yi génn nañu fecc tëm tëm itam maa asu géej gi mel ni tuleeg marle. Waa Cheikh Ibra, su ko defee ñu ñëw sa relation ak sa yaay, ndax dégg naa dangaa teel a ñàkk waajur.
Waaw.
Léegi yow damaa bëgg rek nga leeral ma tey jii bu sa waajur bu jigéen doon dund tey nan lay defee sa diggante moom, ndax dégg naa danga koo bëgg. Man bokk naa ak say bàjjan sareet ñu gisé yow lu rafet, gisé si yow lu rafet. Tey sa relation ak sa yaay.
Waaw Ndeye, danga maa laaj lu garaaw nag. Kooku moom suma waxuma li ma jur quoi. Suma complexe la woon. Waaw, loolu moom àddina yëpp ko xam. Et puis sant Yàlla quoi, garaaw bàyyil foofu. Non non non, foofu moom bu fa dugg, foofu moom bu fa dugg, waaw.
Waaw, sa ñoom, sa relation ak sa ñoom bàjjen.
Waaw, ñoom sumay xarit lan. Man sumay bàjjen, sumay mag, sumay frère, ñoom ñëpp ma bëgg. Waaw, suma papa aussi.
Waaw, sa papa.
Sama papa moom daf ma bëgg, ma koy sant di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ko bàyyi suma kanam quoi, parce que tamit bari na lu may mbébét te bëgg naa ma defal ko ko incha Allah.
Incha Allah. Waaw, nuróo gi nga nuróog Papa Ndiaye Coppet ba dëkk bi yëpp di ko wax, lan la tamit?
Waaw, kooku suma mag la, kooku suma mag la, suma xarit la. Yàlla nag mooy def bëgg di am. Ma bëgg ko, mu bëgg ma, respecté ma, fonk ma, ñu bokk li ñuy def. Waaw.
Te bokkoo leen dara dara dara.
Ah, du ma ni bokkuñu dara de. Waaye nii ñu xamante ay xarit lan quoi, mu nekk sama mag. Waaw, mais peut-être mën na noo bokk ay maam parce que ñoo bokk askan wi.
Askan ngéwél daa yaatu.
Waaw, dañ koo bokk, waaye nag bon du ma la parce que xamaguma fan laa bokkee ak moom, parce que bu ma ko waxee rek mën naa juum.
Cheikh Ibra, yow ban faal nga tey boo doon tagg sa bopp nooy def?
Man maay Fall Mori Ali Balla Bey. Mori ngi nii, Mori ma ca Ndar, mu ni ma ca Waalo. Maa ngi nii toog.
Waaw, léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk ñi ñi seetaan. Sa gaay yaa ngi nii, ñoom ñu peer a ngi nii toog, laay sàmm sama mag ji, sama doomu nday, sama xarit Séeri Mami Ndiaye mi ngi nee toog ak sa copain bee ak sa ñaara kii yi nii, nga tàggatoo ak ñoom.
Waaw Ndeye, damay sant Yàlla di julli ci yonent bi, di sant suma ñaari waajur surtout. Waaw, maa leen di sant bu baax, di sant suma famille, sumay bàjjen, suma frère yi, Laay Caam moom laay njëkkee. Di sant sumay mag tamit, dañ may jàppale chaque jour, di ñuy seet ci lan laa nekk. Sumay frère laay, gis nga ko dafa feebar, waaye fu ma taxawee day ñëw taxaw. Bon, may sant Yàlla bu baax ak suma xarit yi nga xam ni ñii ñi ngi jóge ba Touba, Laay Samb, Mbay Njaay ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Bàcc Njaay, ñoom ñëpp ñu ngi may taxawu daal, di ma soutenir ci sama bis bi. Maa ngi leen di remercier, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox rendez-vous le 5, incha Allah.
Waa gars yi, gis ngeen ko fii la Audace TV. Nee naa leen Audace TV seen la boo xamante ne ba mu juddoo yàggul, raamu dafa jug ren ni bëreet doxi soxlaam. Nee naa leen émission bi mooy Tey Lay Neex, nga ànd ceeg Ndeye Dieng caatu yaayam. Nee naa leen boo leen bëggee seetaan, dem leen ngeen abonné ci Audace TV, ngeen abonné, seetaan, commentaire, te ngeen xam ne mbir mi du yam fii. Dinañ dem di seeti ji ñi nga xamante ne dañoo làqatu, ñi siiwagul ak ñi waaj a siiw ak ñi ne ci bunt bi. Moo tax man leen Audace TV daal dama bëgg ñu xam ne mi ngi ci kawam te mi ngi ñëw, te bu ñëwee day bombardé.
Waaw.
Te nag damay sant na daa am koo xam te ne faa ma sant ko, muy Binta Koli, madame Ndour, yaayu Penda ak teneen.
Mooy sama ménage, mooy sama parrain.
Waaw, mu ngi noonu, sama mag jooju Séeri Ndour, kooku aw ma fayam, ak ki nga xamante ne mooy Ndey Xadi borom Kër Masaar. Kooku nee naa la su ma yeggee ba fii Yàlla ak moom la. Ki nga xam day yëkkate ay alal di ko teg sa loxo, naa la demal nga liggéey, demal samp sa taabu, demal nga liggéey, buñ la woowee bul xeeb, defal nii. Ñaar ñooñu aw ma seen fay. Waaye nag tamit cooli cooli kàngam bi la, sama yaay Jàllo Jéeri. Nee naa la mbir mi yow la. Gudd fan laa lay ñaanal, wér gi yaram. Ma ànd ceeg sama caméraman bi Baldaas, sama caméraman bu ñaaw, sama pël bu ñaawul bi, sama pël bu ñuul bi, moom mi nga xam te ku ko ñaan soo du la may, xamul nu ñuy sàmmee, caméraman la ak Samba. Moo wax ma sama gars yi, rendez-vous beneen yoon fii ci Audace TV ci émission Tey Lay Neex.